Gi ñu ñëw nii suñu kër juddu la. Wax dëgg Yàlla, bu Zarko xewle, yoon la lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko, parce que loolu moo ñu wax. Dañu wax ni fii tey ñu tabax canal bi, fii la ñu foye ñun ñëpp. Suñu ñaari kër yi di génn kër, di génn kër. Donc bu xewle, c'est tout à fait normal ma jaar fi rek. Naam, géer gu ñàkk njariñ la goo xam dëgg Yàlla amuloo benn njëriñ, waaye neex na xar dama Zarko ba arrêté sa vocal yi ñëw itam lii ngay kii yow doo nekk ni waaw kuy laaj.
Alaaji Buur, sa relation ak Zarko?
Mais sama juddu la.
Ni baax.
Dama juddu gis ko, mu juddu gis ma. Suñu maam yi diggante men ndey Sall yaa su koy jaag ajaratu Fal Jóob xalifa yan la, ñoom ñi ñëpp suma maama leen laax. Donc sama judduwaale la quoi, sama
Ndeysaan, Yàlla may ko bant mu daal di ko tuddee ki nga xam moom mooy waajuram bu góor. Gis-gis boobu noonu nga am si moom?
Waa bàyyam, boo xoolee mën nañu wax ne que je me rappelle très bien keroog bi Zarko di bëre ak Fifty Cent, dañoo daje fii ci kër gi. Defe naa boobu ci biir néegu biir bi man maa fa nekkoon ci bi sàmb, ah bu ma juumul xanaa ak ñoom aada baax ñu leen paa bi jël parole ne dénk naa leen Zarko, ne ma yow duma leen ni dénk naa la Zarko, dama naan la àndal ak Zarko ni seen ndey yi ànde woon ak ni seen maam yi ànde woon. Ñii nag mën naa leen wax ne que dénk naa leen Zarko. Yàlla def sous peu de temps mu décédé. Donc man nag kenn du ma ni jàppal Zarko. Zarko bu baaxee daa ko téye, bu bonee daa ko téye, bu amee njëriñ daa ko téye, bu amul njëriñ daa ko téye, parce que mënuma ci dara. Loolu la Yàlla dogal. Tey dama koy wax démb gaa ah dinañ la baar man leen yéen bu ma génnoon wax leneen lu leen jaaxal, maanaam su ma defoon sortie wax le contraire, mais dina jaaxal ñi ma xam wala ñi may seetaan. Donc li may wax ci Zarko su amee combat, loolu laa war a wax, mooy képp ku fàqee fee jëm ci kawam, du ñu nag am nañ doole, am nañu kàttan fàllu, waaye di nga ñu dëggati ñun mbaa nga rey ñu ba nekk soog a ñëw ci moom. Loolu nag ça n'a rien à voir ak li muy bëri, mais dañu bokk benn monde muy monde làmb. Man war naa bokk ci ñi koy défendre, war naa bokk ci ñi koy protéger, war naa bokk ci ñi koy jàppale sans intérêt. Mu ngi nii toog, xamul sama soxla, Yàlla xam na ko, parce que loolu ñoruma ci moom ba dëgg Yàlla. Donc lii mooy taxawaay bi. Kër gi du kër gi ñu miin, kër gi ñu xama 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 xam, ndax bu naa Zarko amoon naa gel fi seen koñ may nekk xale, kii rakku Xaadim bi boobu gelu xale la woon. Kër gi lañ daan foye ko ñoom Tulaay ñang male, rakk ñoom daaw daña ah waaw, rakk ñoom jaga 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 tal nu mu tuddoon.
Aji aji.
Xale bu baax la ak maa ko noboon may nekk xale. Fii laa daal ñëw pointé wu Zarko 8 heures. Amoon naa benn si la njaxas boo xam ne saa yi noonu laa ko fokkee woon, sa patrimoine la. Fii laa daal ñëw taxaw di xaar gel bi, di ko xaar. Boobu grand bariwul ay lamp, benn pot lamp nga naan seen ci genn koñ di ko defe naa benn moo fi nekkoon. Bilaay walaay, ñun xale yëpp fi lañ ñaan daje.
ak bële bu paa
Léeg-léeg ma dugg njaago baar baal tuuti, génnal ñëw xool gel bi, est-ce que génn na wala génn ko.
Yow yoonu xool ba xam.
Waaw, loolu carrière la.
Te Alaaji Buur.
Du njaago fii.
Alaaji Buur, dinañ wax li nga xam moom mooy li gën a fës si actualité. Suñu actualité nag dinañ wax làmb, waaye aussi tamit dinañ wax le 22, ndax Albourakh Events moo ñu woo fële ci arène nationale diggante Zarko ak ki nga xam moom mooy Sa Thiès. Keroog sànnante nañ dënn, doo dugalante na ay kurfañ.
Waaw, loolu baax na.
Ah.
Waaw, loolu nee naa rafetlu wuñ ko, mais neex na. Dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko nag, mais lu neexoon la wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Xam nga ñun nii mu demee nii noonu lañ ko bëggee. Sa Thiès ak waa Guédiawaye jàpp nañ ne que le combat est déjà gagné psychologiquement, mooy bëri nañ ko, gagné nañ ko. Saliou sama waay la, sama boy la, mais dof fu mel ni Zarko nga mën ko dugal ay coup, riposté wul, qu'est-ce qui se passe?
Keroog loolu jaaxal ñu bëri.
Voilà, léegi nag bu fekkee am nga xel, waaw, dafa nak rek xam bu fekkee ne am nga xel, boo demee da ngay xalaat. Man ki 18 heures laa ko ne boo demee Sa Thiès dina la dóor. Mu ngi nii toog, mais ngir Yàlla ak yonent bi bul wane jikko. Moo tax ça a été très difficile ci moom, Mooy le fait que ñu def ko noonu munta riposter ma nga ñama ñamaañi waaw, mais boobu dal dal amul problème.
Gisoo lu ma toog chaque instant mi ngi may xool naan ma nii rek. Chaque instant mi ngi may xool naan ma nii rek. Yeah. Yeah.
Mais nit des fois day muus. Tey Zarko est le seul lutteur bu def retour teg les six victoires consécutives sans faille. Ban Zarko nga bëri loon en 2011 ak Zarko tey boo leen doon évaluer tey, bu doon examen la ngay évaluer après seen carrière de 2011, li Sa Thiès jot def de 2011 à 2025 ak li Zarko jot a def de 2011 à 2025, kan nga ci jox note bu très bien ak à bien ak passable?
Ah,
Ñi Zarko jot a daan, Sa Thiès mun leen doon xale.
mais Sa Thiès nee na ko ay xale la nga fi daan.
Waaw, waaye xale yu xeere moom ko dajal loon si boo yooyu jox ko wala, waaye mën na paan sax kat yëpp, parce que li muy bëre xam nañ ko. Man nag dama koy lancer défi. Je pense que c'est un guerrier. Li mu wax lu ci dellu gannaaw bor bi ne prip na ñëw na mu daan ñëwee jàpp Zarko duma ko.
Mais Alaaji Buur, le 22 mën nañ gis xeex bu métti avant songo di am.
Lay xew le 22 dina bett ñu bari.
Bagaar bu métti Sa Thiès ak Zarko. Ah, la ilaha illallah ling ay le 22.
Sa Thiès ci baat ak tontu lay bëre Njaay, ci baat ak tontu lay bëre. Li Zarko di bëre arrangé wu ko.
Dégguma la.
Ci baat ak tontu lay bëre. Ma Yàlla dinaan pirit mën a ñar mit cëpp mu jeex.
Ay Alaaji Buur.
Bi mu ko defee grand bi ñar mit cëpp, grand bi tegal ko jiyaat, dafa taxawaat. C'est sa façon de faire. Bu ko defee Malick Niang, Malick Niang daf ko daan. Bu ko defee Boy Niang ñëw aalu fi xalaaye, Boy Niang da ko jam ay gauche droite tak ko dóor ci suuf. Xam nañu li muy bëre. Instant bi nekkul ci dara.
Dégguma.
Yàlla xam na ko.
Kenn nekkul si dara.
Ñun xam nañu yaramu Sa Thiès.
Mais Alaaji Buur, Sa Thiès dugal leen ko ngeen reculer de pas de recul nga ne nekkul si dara.
Su jekkee su jekkee non, li ma wax ni technique laay wax.
Place Mboro la yow.
Su jekkee wala mu baax du mel ni mu mel bërki bi
Waaw. La ilaha illallah.
bu dëgër bi la de.
Ah, wow.
Wow koŋ muy def effet bi.
Lu leer laa la wax.
Konkorong bi.
Ñoom ñëpp nag nee nañ jeex na. Ba ci monde làmb sax jàpp nañ ni jeex na. Mais ba booba
Ba le 22.
li mu bëgg du ko amee fii Grand Yoff. Je lance un appel solennel aux populations de Grand Yoff.
Mais pour engagement bi Buur jël ci combat bi.
Mais man commencé ko yëpp ni laa mos a mel de. Allo mu naa mosuma changé ah.
Mais bam jarakoon si laaj bi muy giñ muy wax ne carrément.
Ma ne su ma waxoon ma ne
Keroog dem naa géej waay, gars yi lancé le défi. Abou Sefa lancé na le défi.
waa garaawul. Mais loolay neexal bés bi. Ñoom ñi gëm Sa Thiès di ko jàppale, bu ñu génnul communiquer jàppale ko, ils ont failli à leur mission. Man ci lii ma nekk ci laa ne ak suba lu mën a am du ma ci changer virgule.
Mais nañ Zarko du xeex.
Waaw, dana leer.
Mais Alaaji Buur, Abou Sefa nee na yaa ko
Mais Zarko day yooru.
Grand amul ragal.
dugal ci combat bi ndax li nga wax daf la bëgg a defee.
Abu sama fils la.
Ay Abou daa xam kër yu baax de.
Waaw, walaay dëgg la.
Ay Abou Sefa bu robu di sooy de.
Loolu lépp dëgg la. Sa Thiès sa mën moo ëpp doole, moo ëpp ay sëriñ, moo yor xaalis. Ñu yor ñu dara, mënuñu dara, waaye wéeru nañ ci Yàlla, wéeru nañ ci Yàlla,
Ba mel ni waa géej waay si làmb ji si mystique la ko teg.
wéeru nañu ci Yàlla, wéeru nañ ci Yàlla, wéeru nañ ci Yàlla ba le 22 incha
Ñun daal ñu ngi ci Yàlla. Tàllal loxo Yàlla di ñaan sàkku ñaan ci Yàlla.
Ay Alaaji
Yàlla nañ ci Yàlla defal li defal ñu ndam.
Allahu rabbi. Wéeru nañu ci Yàlla, wéeru nañ ci Yàlla.
Alaaji Buur, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi lay jox sa.